Waaye ginnaaw bi fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyeekoo, lislaam dafa commencé tumuranke, di am ay jafe-jafe, jullit ñi di xeex ci seen biir, di rayante. Moo tax Serigne Touba bi mu fi ñëwee wax ne lil Mustafa nawaytumaa yujaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu, wax ne ñëw ma fi kat ngir dara lu dul yeesal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu waraloon Cheikh Abdoul Ahad Mbacké wax ñu ne Serigne Touba nee na dafa ñëw fekk yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon, mu ràpp fargay, mu gàjji ko, leeralaat ko ba mu leer, daal ni képp ku bëgg a dem na nga ñëw ñu dem. Kon nañ xam ne Serigne Touba li ko fi indi mooy li fi indi woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñu nit li ñu fi indi mooy li fi indi woon saxaabatu rasul, mooy jaayante ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dañuy xeexal lislaam ba faatu. Ñu nit jaayante googu ci lañ dugg, ndax ayab alxuraan bi nga xam ne moo dëggal ak jaayante diggante Yonent bi ak i saxaabam mooy inna Allaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna fasadik fa yaqtuluuna wa yaqtuluuna wa'dallahi alayhi haqqun fi tawrati wal injili wal qur'aan wa man awfaa bi ahdi minallahi. Wa man awfaa bi ahdi minallahi nag li mu tekki mooy buntub suñ borom ba du tëj mukk ba bis penc. Loolu héritage la, loolu moo ñu dugal si jaayante gi ñu
Sëñ Fallu radiyallahu anhu, Sëñ Fallu Sëñ Tuubaa dafa tënk ak murit ci ñaari baat yu gàtt. Dana yoon wi li ci maye dara mooy ñaar yi: xaw a dee baa xaw a dof. Da ngay sax ci liggéey sëñ bi ba ñëpp ne kii dafa dof, loo yor joxe ba ñëpp ne da ngaa dof. Loolu mooy maye mbir ci yoon
Jaayante ak Serigne Touba. Jaayante gii ñu jaayante seen diggante ak Serigne Touba nag mooy gi Serigne Touba jaayante woon digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tax mu waxante ak moom ci jàkkee Daaru Xuddoos, ànd ak ay noonam ay at yu baree baree bare, génn am réewam, lépp luy rey, lépp luy alal, lépp luy faat bakkan, tubaab bi di ko ko def ngir lan? Ngir sowe aw xeetam, waaye ngir lan? Ngir doon liggéeykatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba faw. Loolu nag moo ko waxal boppam, ndax moo waxoon ne sababu xaybati ana la araada an anala minhu jaha waan akoon saafihan li xaw mi waan akoon xaadiman fi daw mi. Wax ne sababu tukki bii ma demoon ci biir géej gi mooy ramm sama xeet ak doon xaadimu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba faaw.